All right. All right. Yeah.
Yeah.
Say what?
Yeah.
Hey, rhythm. Yeah. Doole music dëgg mooy rhythm. Hey, rhythm.
Yeah.
Doole music dëgg mooy rhythm. Yeah.
And yeah, you know we got the best rhythm.
Uh-huh.
Yeah. We got that feeling in your chest rhythm.
All right.
Yeah. I tell you why I really wanna dance. Why you wanna dance? It ain't the beat that's bumping in the music. Yeah. But I like the beat that's bumping in the music. Yeah. But that ain't the reason I wanna dance. I really think I got a second chance. Got a second chance. They brought me back so I can do this music. Yeah. So every track I'm on, I'm gonna abuse it. Yeah.
On se retrouve pour la deuxième partie dans Toi-même tu sais. Ñu am ñeneen ñoo xamante ne ñëw nañu ànd ak ñun ci plateau bi, ku ci mel ni Cheikh Mamoun Mbacké mi nga xamante ne moom mu ngi taxawal kuréel CRDS, muy collectif des ressortissants du Dara du Sénégal. APP organise une journée culturelle à Guédiawaye le dimanche 25 mars à partir de 18h. Donc moom it dinañ waxtaan ak moom bu baax ci événement bi nga xamante ne amal nañ leen, am nañ ko, mu soxal leen bu baax. Waaye tamit ba tey ñu ànd ak l'équipe Aidons les Talibés organise la deuxième édition Happy Weekend pour les talibés en faveur des enfants du Dara de Niary Tally ce samedi 24 mars à partir de 16h30 au Magic Land. Dinañ ci ànd ak Mohamed Dieng, pôle communication, ngir ñu waxtaan bu baax ci lépp li nga xamante ne jëm na ci deuxième édition Happy Weekend. Donc di remercier jamono ji ñi nga xamante ne ñu ngi foofu ca Colobane, rawati ci dolli boutique bu mag boobu nga xamante ne Dóor waar la ñu tuddee seen bopp. Alaaji Sala, waxtu bi bu jotee ñoom dañuy taal écran télé yëpp, def ko DTV, di ci bàyyi xel bu baax li nga xamante ne moom mooy Toi-même tu sais. Waaye léegi-léegi dañuy ànd ak Maam Jaara borom ci lañ bokk, ci lañ ñëpp bokk, ngir ñu waxtaanee li nga xamante ne dina soxal les préjugés socio-culturels, facteurs de discrimination et de stigmatisation à l'égard des femmes handicapées. C'est tout de suite. Maam Jaara, ci lañ bokk, ci lañ ñëpp bokk. Puné Fashion ñu namoon lool lool, parce que jeudi yi moom Sénégal yëpp woo nañu di wax waaw suñu Maam Jaara moom fu mu ne. Madame Bapoulo, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Préjugé nga nar a waxtaanee socio-culturel.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, dañuy waxtaanee les préjugés socio-culturels ci femme personne handicapée yi nga xam ne moom la ñuy dund. Ku ne xam nga ne ñu ngi approché wu ci période élection, te élection buy ñëw rek personnes handicapées yi dañuy tiit, parce que yaa am na lu bëri loo xam ne xew na fi. Ñun en tant que des personnes handicapées ñu dund ko nag. Ñu dund ko ak dundin bu metti. Te dañuy bañaat loolu la ñuy bañ mu amaat. Comme Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Comme ni nga koy waxee rek, kenn du ko paccoo.
Dañ koy peccoo.
Dañ koy pencoo. Personnes handicapées yi dañuy à l'approche des élections dañuy dund ay affaires yu metti, parce que dafa am ay préjugés socioculturels yoo xam ne moom lañ fi fekk. Du ma ne sax moom lañ fi, parce que lii suñ ko xoolee 2012 lañ ko commencé constaté, amu fi woon. Yàgg nañ def ay élections, mais handicapé daawul tiit dara. Mais ñun dañuy ragal sax léegi génn dem di voté ji, ndax lan? Dañ leen di digal ay affaire de mystique, ay jëlal yatu silmaxa, ay utal ma morso muuma, waaw, utal ma karaw puune, ay yooyu ñun daf ñuy tiital.
Ay xeetu sarax daal.
Parce que 2012 man personnellement nit dab na ma, dagg jël ciseau dagg sama karaw.
Ah bon?
2012 nit dab na ma man, jël ciseau dagg sama karaw.
Nga ne ko lan?
Ma ne ko doo ma jox sama karaw, lu ma koy wax leneen. Mu ne ma damaa jël sa karaw. Heureusement man Yàlla daf ma dimbali, man dañ ma xam, ndax man dama doon jouer théâtre rek, gars yi naan kii maam Jaara la, maam Jaara la, ñëw commencé Jaara la ma ne sama karaw police si Kambaaw lañ mujjee. Sama rakk sëñ Fallou may nañ ko 100 francs, jël côté boobu bi yëpp wat ko dem ak moom. Mu ñëw man dañ maa may 100 francs wat sama bopp ak yeneen sama yeneen morom handicapé. Ñu ngi dund loo xam ne ci approche élection day dafay metti lool. Nicolas, ñuy dund lu metti nag. Man jël si nañ ma ñaari yoon. Man moom 2012 Yàlla damaa dimbal, damaa rëcc. Ñaari yoon jël si nañ ma suñu kër. Yooyu nag dañ koy teel a alerter.
Jël si la seen kër comment?
Da ngay gis koo xam ne dafay sol tout noir, day def nii cap bu noir, def masque bu noir, def yére bu noir. Ñu suñu kër nag, xam nga dafa amoon ndox, ñu sëkk ko, miir bi dafa xaw a gàtt. Day ñëw rek jafandu rek yéeg taal def nii ñaari tànk yi toog. Léegi yow bu fekkee day xool, bu fekkente ne yow kese yaa ne si biir mu jëm, ndekete ñoom Duñu kenn. Dañoo am benn oto gaare ko boobu autoroute bi, autoroute à péage pareegul. Ñu gaare ko noonu, ñaari nit ñëw, yeneen ñaar dem taxaw à l'écart. Heureusement ñun suñu koñ dañu ba ma yuuxoo rek suñu waa kër génn ñëpp, moom dafa daw bëtt si tabax bi, duggee si miiru auto, si kiiwu autoroute bi rek génn, ñu génnee noonu dem. Ñu toogaat ay moment ñi ñoom même ñaar yooyu même habillement ñu ñëwaat. Man sama yaay dafa mujjee génne yóbbu ma Zac Mbao. Ñi may seetaan xam nañ li may wax, Zac Mbao laa nekkoon ba élection yi jeex. Loolu nag Nicolas dañ ko parce que ñun ay ambassadeur lañ. Dañuy bañ loolu amaat parce que instant yi handicapé yi ñimeetu ñoo dox ñoom kese. Da ngay gis nit yow Jaara làkk toogoo ba léegi, billaay buñ la sàccee, yooyu dafay jouer psychologiquement ci suñuy xel. Day dem ba ñun suñuy dox dañuy gestu. Man damay tiit, man des fois su may dox damay tiit di gestu, di xool ndax am na ku ma topp wala amul ku ma topp. Te nag approche élection yi du tax ñu freiner suñuy activité, parce que ñun ci réew mi la ñu bokk. Xalaatuma li ma daloon 2012 ma freiner samay activité di làkkatu 2019, man xalaatuma ko.
Màgg nga aussi.
Waaw, je vais mener mes activités parce que je suis citoyenne de père et de mère. Je suis née ici et je vais mourir ici. Man ak sama yeneen moroomu handicapé jóg nañ jël xeex bi def ko suñu combat, te dinañ ko xeex ba mu jeex. Dootuñu làkkatu, duñu tiit, duñu ragal, duñu daw, parce que ci réew mi lañ bokk. Dañuy voté comme ñëpp. Man 2012 may voté dañ may escorté, ren kenn du ma escorté, damay voté sax te kenn du ma escorté parce que ci réew mi lañ bokk. Kon loolu tey Nicolas dama ko andi pour ñun ñëpp ñu waxtaane ko, comme kii di wax alerte, nañ alerte ñëpp, parce que gis ngeen fi ay enfants yoo xam ne ñu ngi leen di enlever. Léegi ñëwatuñ sax nax la ba jël la, dañuy ñëw fokkati la. Te loolu réew mu mel ni Sénégal waru fi am. Léegi nag nañ ko alerte ñun ñëpp, combat la, combat la boo xam ne ci président la commencé ba ci suuf, dañ ko war a xeex ñun ñëpp. Te incha allah man moom xam naa ñun moom soobu nañ si.
Incha allah, jërëjëf Mame Diarra, dinañ ci dellusiwaat léegi ànd ak yow, mais ñu interpellé ci monsieur Diop, moom mi nga xamante ne depuis sànq mu ngi wax wàllum politiciens yi. Ñu ràññee ne am na moment stratégique yoo xamante ne bu jotee rek dañuy gis ne sëriñ yi li ñuy digal politiciens yi mooy yii Mame Diarra di lim. Donc yan taxawaay lañ ci war a def, ah, pour au moins ñoom ñu sentir seen bopp en sécurité, parce que quoi qu'on puisse dire, c'est des citoyens, te it bés bi bu jotee tamit am nañ droit dem voter ji.
Waaw Nicolas, man li may wax rek mooy ñaawlu li xew 2012 ba tey bu ñu nekkee ci veillu élection. Xam nga Maam Jaara mi dëkk fi, baayam dëkk fi, ndeyam dëkk fi, ndax Yàlla da ko bindee neneen num ñu bindeewul, nga ni da ngay jël karawam wala da nga koy fexeel leneen. Dafa ñaaw, àndul ak suñu aada, àndul ak suñu diine, te kenn yaree ñu noonu. Léegi man dama leen di ñaan ñu lancer ñun ñëpp benn message président Macky Sall pour wax ko ni moom moo ñu yilif. Waaye nim ñu yilifee, yiliful Masamba Baye Mademba. Ndaw ñii ñu jàpp tey di leen sàcc, di leen rey, ñii ak li ñu dund 2012. Xanaa moom loolu war na ko mun saafara. Dañ ko ñaan ngir Yàlla. Et que suñu
Mais dégg nañ ci ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye yëkkati ci ay kaddu, xamal ne ay sanctions yu am solo dinañ ko teg ci ndodd ñi nga xamante ne ñoom ñooy def jëfin yu ñaaw yooyu.
Waaw, mais xam nga fas lu mu daw daw da nga koy làppal.
Waaw.
Waaw, Aly Ngouille Ndiaye li mu def ñu ngi koy rafetlu. Waaye loolu doyul. Nañu ñaaxaat sénégalais yi pour ku nekk xale boo gis ci mbedd bi nga xoolee ko sa bëtu doom, nga surveiller ko. Boo gisee nit ku am laago ci mbedd bi nga xoolee ko sa doom, sa rakk wala sa baay, nga supporter ko, soutenir ko. Parce que bu dul loolu lii fi mu jëm kenn xamu ko. May appeler nag les sénégalais au calme.
Très bien.
Ndax ñi ngi sàcc xale rek, nit ñi di përëx përëx. Mun nañ la gis suba Nicolas nga ànd ak sa doom sax ñu ne da nga koy sàcc.
Dëgg la.
Na nit ñi ànd ak dal tamit. Loolu laa amoon lu may.
Très bien, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Léegi nii am na message bu ñu ma yónnee, Gibson bu Love FM mu ngi may yónnee message boo xamante ne fi mu xew mooy rond point poste Médina. Ah voilà, ah donc en tant que porteur de voix, ban sentiment ngay yëg boo déggee situation yu mel noonu, rawati dolli li nga xamante ne Mame Diarra ñëw na dolli ko ci?
Maa ngi dégg ay affaire yu benn waay ci vidéo yi mi ngi naan ci fin bi naan c'est dommage police ñëw quoi. C'est vrai que am na yoo xamante ni yenn saa yi lañ naan mbéjum kanam koy fajal boppam, parce que xam naa ne bu police yegg si loolu noonu moom ñi ngi ñeneen ñi gis tamit loolu li muy nar a demee, xam naa ne duñ ko defati quoi.
borom moo
Li muy wax tamit dafa am solo, c'est-à-dire problème yi ñi ñoo koy régler, ñeen ñi koy régler seen bopp d'abord, c'est-à-dire il faut position yooyu mu taxaw.
Dëggal seen bopp.
Dëggal sa bopp, parce que tamit ay citoyen ci yéen dëkk bi ngeen dëkk, ni nga ko waxee noonu la, parce que ñëpp man artiste laa de, mais aw ma ay garde corps, te pourtant yenn saa yi nga dem ci ay endroit yoo xamante ni day vulnérable, te boo deful nang dootoo fa dem de, te pourtant da nga war a dem fépp. Donc ñëpp nit ku nekk sa sécurité yaa koy njëkk amal sa bopp balaa ngay tëb di dem si keneen. Donc léegi nag taxawaay bi ngay taxaw, dëggal bi ngay dëggal sa bopp, wax bi ngay wax ak.
Ak wane sa bopp ni yow ci lii nga bopp day tax ki ne war a am yéene def lu bon da siy teey. Parce que tey gis nga même bi ma mujjee dem nii Ziguinchor yàggul, dama toog ñuy waxtaan, ma ni waa Ziguinchor dañ tàmm di wax seen bopp les sudois. Les sudistes. Ba nga xamante ni dañuy de loin dañuy xool les nordistes comme man ma dëkk Ndar. Dañuy gis différence boobu si biir dëkk bi. Ma ne leen non, yéen tamit da ngeen di jéggi pont bi, da ngeen di jéggi baag bi, ngeen boole seen bopp Sénégal, comme ça kenn du gis différence. Dina tax yeneen xalaat yi nit ñi di ñaawal du mën a nekk. Donc nit ñi ñoo war a dox benn liggéey bu bëri nag pour mën a dox daje. Da si baax parce que day tax après du am kii bu secteur, du am benn affaire buy mën a di dox si xelu nit ñi. Je pense que handicapés yi ñëpp dañu war a bokk si biir dëkk bi, ci société bi lañ bokk. Dañ ko war a taxaw. Su ma gisee handicapé yu keroog maa ngi gis kenn ku yor benn pousse-pousse teg ay mouchoir yu bëri ci kawam di ko jaay au lieu de mu doon taxaw di ñaan. Mouchoir ku ñëw boo ko mayul da ngay jënd, mën naa jox 1000 francs jël benn sax benn kii.
Waaw.
Au moins da ngay sentir ni mayoo nit ki, mais da ngeen échanger.
Participer.
Voilà, da ngeen échanger. Je pense que Sénégal itam il faut que ñu am culturellement taxawaay boobu, taalibe yi ci mbedd mi, yooyu yëpp bokk na si taxawaay bu nit ñi di taxaw pour que loolu mën a éradiquer wu.
D'accord.
Mënuñ ko teg rek si loxo état.
Très bien. Donc aujourd'hui organisation bi naka la war a tëddee entre les populations ak état ab Sall bi?
Ñun ñëpp ku ci nekk li nga war a def nga li nga war a def nga def ko, muy population bi, yow mi nga xam ni yow yaay père de famille bi, sa njaboot d'abord da nga leen di yar, éducation de base bi ci des tamit na nga fexe ba sa kër, xam nga bu njëkk ba leneen dañ naan ay kër gi pas allemand moo fi dëkk. Kër gi pas ñàkk caaxaan moo fi dëkk. Kër gi pas jàkk moo fi dëkk. Donc ñetti pas yooyu dañ daan nekk ci koñ bi. Pas allemand mooy pas bi nga xam ne moom jeune bu def nag su ne ci koñ bi da lay woo corriger la. Boo liggéey balaa nga def dañ ko kii. Pas jàkk mooy ñu daan dajale ñun ñu tàkkusaan jote wala bu ñu wàcc seen kër mu dajale jëlee jàkk ji, amul jëlee ci biir kër. Xam nga la da ngay daan am papa yooyu ci koñ bi, léegi yooyu amatul pratiquement. Léegi nag fi ma bëggoon ñëwaati tuuti mooy tey ci ñi nga xam ne tey ñun ñëpp amul ku dul ñun ñëpp am nga handicap booy démarré. Dama ni Sénégal nit koo gis am na handicap. Donc Mame Diarra lii mu wax, ku ko dégg xam ne loolu mu am ci réew mi, mais nag suñu réew mi am na lu bari dafa naaw dugg ci biir. Tey ki ñuy poste mais rond-point Médine.
Waaw, du
Li tax ñu xam ko, dañ ne xale bi da day jooy. Benn femme ni ko yow xale bi mi ngi jooy rek mënoo ko nax. Xale bi ni du sama yaay daf ma bëgg a sàcc. Ñu wax ak femme bi, femme bi làkk anglais, nigérienne la. Donc suñu réew dana naaw dugg ci boo dekkuma ci ay xeet nag, waaye nanu xool suñu réew mi.
Waaw, bien sûr, bien sûr.
Waa réew nag lu waa niñ ko wax nag, gan lu mu xam ci réew waa dëkk baa ko wax. Ñoom bu ñu ñëwee suñu doomi réew ñoo leen accompagner. Est-ce que joxuñu leen ay maletu xaalis pour ñu leen di jox xale yi ñu leen di sacrifier wala di leen di jaay bitim réew? Loolu yëpp dañ ko rek. Moo tax nag sama frère bi Bekkaay wax na ko ci benn émission, benn télé. Président de la République, 1er janvier ni muy génne di wax ak nit ñi. Le 3 avril discours de la nation ni muy génne. Lii aussi nag génn wax askan wi ñi nga xam ne aussi seen i doom rendi nañu leen wala jaay nañu leen, mu massawu leen en tant que père de la nation. Président na génn wax ak askan wi.
Ñu bëri loolu jaaxal na leen sax du fekk ba tey dégg
D'accord, bien vrai que Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur directeur sécurité kii Ablaye Diop wax na.
oui, mais bon,
Mais président de la République, c'est le père de la nation.
D'accord.
Na génn wax ak nit ñi, ñu xam ne suñu président génn na wax na, loolu dañ ko koy ñaan.
Très bien, Mame Diarra.
Voilà, comme niñ ko waxee rek, nee naa ko 2012 dama freiné woon samay activité làkkatu ji. 2019 xalaatuma ko. Mu ne nañ ay plan d'action yoo xam ne c'est des cuisines internes, mu ngi suñu biir ñu tëj te ñun ñëpp dañoo def benn say, dootu duñu dellu ginnaaw ci dara. Pare nañ nag ci lépp parce que du samay kàddu, ay kàddu yu ñu ma yóbbante la, ma war koo mën a wax fii. Pare nañ si lépp lépp, ñoom lu mu leen jaral rek ñun jaral nañ ko, waaye dootuñu nangu benn handicapé ñu di la sacrifier ci ay affaires yoo xam ne nekkul sax ay idées yu taxaw. Ay boo amee karaw pour da ngay am xaalis, kon xanaa man kon milliardaire laa doon moo ñëwee sedd leen.
Waaw, kon xanaa man tam milliardaire laay doon, man mi nekk sa xarit.
Vraiment.
Ndax maa moom karaw gi. Ah, ay yooyu ay débat la yoo xam ne existé wul.
C'est des faux débats.
Handicapé fauteuil am lañ sàcc. Xoolal koo xam ne fauteuil lay doxal ci fauteuil lay defee.
Pardon, s'il vous plaît, Alaaji, ah. Waaw.
Benn sama benn xarit handicapé awa la tudd, fauteuil am lañ sàcc. C'est pas normal, fauteuil boo xam ne yow moom ngay def, moom lay buy déplacé wu ci fauteuil bi ko yóbbu, mais boo ko sàccee da nga koo gën a lorte. Fauteuil bi nekkul loo xam ne da ngay dem ci marché bi rek ñu jaay la ko. Donc koy lijjanti te ay démarche la, ay processus la. Yow nga ñëw sàcc fauteuil bi noonu, loolu nit ñi daal dañoo war a dépasser loolu. En tout cas daal ñun tëral nañ suñuy bagage moom.
Seen plan d'action. Très bien, dafa am loo ci bëgg dolli?
Li ma ci bëgg a dolli mooy dañoo toll situation boo xam li am Sénégal dafa ñaaw, Nicolas. Ñi ngi wax naan na ci président wax, c'est vrai, wax gi baax na, mais man li ma mënta nangu mooy lu mel ni Sénégal ñu naan un état boo xam ne dafa am police, doon wax sàng, am armée, ñuy wax seen xarañaay, mu am benn 4x4 Buy roulé ci dëkk bi, moo xam bu ñuul, moo xam bu weex, oto bu amul immatriculation ñu koy bàcc ci dëkk bi muy daw. Ñaata poste police moo am? Ñaata gendarmerie moo fi am? Mais lu tax ñu mën a bàyyi loolu di am ci dëkk bi? Da nga koy dégg Jurbel.
Dañ cee tegagul bët.
Même bu fekkee ay braquage, dajji magasin jàmbur yi sax dafa yàgg am, kenn jàpp ko. Dama jàpp ne nag dañoo war a jot lii police def baax na wax, mais dañoo war di jëf. Wax ji mën na ñàkk, jëru ko. Dañoo war di jëf.
Muy ànd ak pratique quoi.
Oui, dañuy ramasser des fois guddi gi, jàpp ay nit ñi, bàyyiwaat leen, mais dañu war a dem fa mbir mi nekk, dem teg seen loxo foofu. Ndax am réew mel ni Sénégal nag vraiment war nañoo dépassé fii. Moo xam dañoo am léegi espace CEDEAO bi, xaw ma libre circulation des personnes et des biens. C'est vrai, am na carte d'identité CEDEAO léegi, boo ko amee da ngay circuler partout boo nekkee benn citoyen CEDEAO. Mais li am solo mooy réew mu ne tamit, au delà de CEDEAO ak seen convention, am nga say loi sa biir réew mu concerné la.
Ay banqaas.
Ay waaw.
Ñu leen di mën tënk.
Voilà, dañoo war di contrôler. Boo xool suñu frontières yi fii, foo jaar da ngay mbëkk dem. Oto yi fii daw am numéro yëpp, ñu ko war a di sindi. Loolu nag mooy point bu njëkk.
Très bien, jërëjëf Modou Mbacké Niang. Mu nekkoon lu am solo, àndoon ci ak Mame Diarra, ci lañ bokk, ci la ñëpp bokk. Mu doon waxtaanee les préjugés socio-culturels, facteurs de discrimination et de stigmatisation à l'égard des femmes handicapées. Li ñuy def mooy xanaa jox la rendez-vous rek jeudi prochain, nga ñëw dolli cere dolli ñeex comme ni ñu koy tàmm di defee. Fata, orientation album bi, mën nañu xam lan la?
Ouais, album bi, il me faut un album parce que ça fait déjà 5 ans que je suis pas sorti. Donc il me faut un album pour wane pour naa jub.
Sàppe yi.
Ah bon?
Waaw.
Kon da nga jàpp ne sàppe yi dafa dëng nii jamono
Waaw, parce que ah, dëgg la, rap bi dafa jaxasoo trop. Sénégal, xam nga, il faut nag bi mu mën ci inciter pour que comme yaa ngi sentir ni yow sa bopp, génération bi yëpp ñu ngi ñëw ci percu yeeg ñoom seen. Maanaam bi ba ma initier loo xamante ni animateurs yeeg ñëpp dañ ciy bokk, ñuy tegandoo même affaire yi ci télé bi, pas pour mon intérêt mais pour yeneen jeunes yi nekk ci yoon bi yëpp, pour que mu nekk un courant. Gis nga, bu nekkee un courant ba ñëpp xawal xewal ko. Léegi nga ni waxoon naa la ko, Afrique yëpp commencé di def ñun li ñuy def.
Très bien.
Ci tamaak woo géwél yi ñu wax.
Dinaa ci ñëw léegi. Ñu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Aidons les talibés ak monsieur Dieng, moom mi yor communication bi. Seen deuxième édition week-end, happy week-end pour les talibés. Naka lay demee deuxième édition bi nii? Bu ñu nee happy week-end pour les talibés, lan lañ ci mën a séntu?
D'abord maa ngi nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi seetaan télé bi, téléspectateur, ñu ngi leen nuyu ñëpp. Ñu ngi nuyu aussi képp ki nga xam ne yaa ngi toog ci plateau bi. Ñu ngi nuyu waale suñu frère Fata, qui est un homme ambitieux en plus d'être l'ambassadeur de la musique sénégalaise, parce que yematul sax ci rap bi. C'est un grand entrepreneur. Ñu ngi lay suivre fépp fi nga xam ne yaa ngi fay dem ci àdduna bi ak liggéey bi nga xam ne yaa ngi
Ay directeur commercial la de, gis nga ko ak costume am, ah, mu ngi doxal.
Ah oui, donc vraiment ñu ngi nuyu ñëpp. À part cela, maa ngi fi ñëw tey teewal fi équipe Aidons les Talibés, mu un regroupement de jeunes yoo xam ne dañoo sensible aux dures conditions de vie des enfants talibés. Talibé tey ku ko wax, wax nga sonn, wax nga xiif, wax nga mar, wax nga lépp li nga xam ne talibé mi ngi koy dund ci mbedd bi. Donc tey maa ngi fi ñëw pour waxtaanee benn activité boo xam ne ñu ngi ko tuddee Happy Weekend. Happy Weekend suñ ko créé, c'est pour permettre à l'enfant talibé de s'épanouir comme les autres enfants, parce que tey jii soo lan moo nekk actualité Sénégal, moom mooy ñu ngi wax xale ñu ngi leen di enlever, ñu ngi leen di def lii, ñu ngi leen di def lii. Peuple bi yëpp mu ngi koy waxtaanee. Mais ba léegi
Mais ñu bëri dañuy jaaxle, dañ ne mais lu tax duñu sàcc taalibe yi, comme taalibe yi ñu ngi ci mbedd bi, lu tax duñu sàcc taalibe yi? Loolu
Pourtant yàgg yàgg nañ leen sàcc, mais malheureusement talibé bi amul tey ku ko waxal. Moo tax alerte bi amul fépp, doo dégg kenn non non talibé bi lii, parce que talibé bi appartenir ak benn famille wala yooyu noonu, wala famille wam peut-être manifesté wul. Mais tey jii nii suñu sàccee sa doom wala ñu sàcc sa rakk, daf lay metti. Donc di nga tëb fenn wax. Donc pourquoi pas loolu ñuy defal xale yooyu noonu, duñ ko defal xale talibé yi? Ñun nag loolu mooy suñu combat, moom lañ nekk di mener, moom mooy que l'enfant talibé soit considéré comme les autres enfants.
Très bien. Maintenant, et pour les autres week-ends?
Ok, donc pour yeneen week-end yi, on a d'autres activités.
Parce que là, vous nous parlez de Happy Weekend pour les talibés en faveur des enfants du Dara de Niary Tally. Mu war a am week-endu samedi 24 mars. Léegi beneen week-end bi ak beneen week-end ak beneen week-end bi, nu talibé yi di def?
Ok, donc am na yeneen activités yoo xam ne ñu ngi nekk di ko mener au sein des daara. Am nañ ay un Korité pour tous. Am nañ un daara un mouton. Am nañ yeneen activité comme par exemple.
Moom ngeen di def Douta Seck, non?
Ouais, c'est ça.
D'accord.
Am nañ beneen activité bi ñu tuddee Education for Talibé. Parce que boobu noonu dina permettre au moins enfants talibé yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara yi ñu jàng. Les enfants âgés de 4 à 15 ans, ñu ngi leen di jàngal ñu mën lire, ñu mën bind. Ñenn ñi nga xam ne dépassé nañ 15 ans, peut-être ñu jàngal leen métier pour qu'ils puissent au moins s'insérer dans l'économie sénégalaise.
Donc à part ça, ñu ngi def yeneen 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 activité, mais malheureusement les moyens ne sont pas réunis.
Très bien. Mais moyennant jamono jii nii, ñaata taalibe ngeen yor yoo xamante ne à chaque fois ñu ngi bénéficier wu ci avantage yi ngeen leen di indil?
Bon, on a plus de 1000 enfants talibés, hein. Mais pour activité.
Ça veut dire que vous travaillez avec plusieurs daara?
Plusieurs daara, c'est ça.
D'accord.
Partout dans le territoire sénégalais.
Dakar, Dans la banlieue ou bien
Am nañ Dakar, banlieue bi, ñu ngi dem ba ci région yi. Récemment, on a quitté Mbour. Ñu ngi demoon ci région yi pour def benn rénovation des daara foofu noonu ak lépp li ci war.
D'accord.
Donc ñu ngi dem ci territoire bi yëpp, bëgg nañ ko gën a yaatal. L'année dernière, on a fait Saint-Louis. Donc ñu ngi wër territoire sénégalais bi yëpp.
Très bien. Donc programme bi naka la nar a dérouler ci Happy Weekend pour les talibés?
Donc là, on a la deuxième édition de Happy Weekend. Ñu ngi koy def samedi bi ak dimanche bi. Donc pour le samedi, on invite tout le monde à venir au niveau de Magic Land à partir de 15h30. Ñu ngi woo ñëpp pour ñu ñëw. On va amener des enfants. Au total, ils seront 53. Ñu yóbbu leen foofu noonu ci Magic Land, permettre créer une famille là-bas pour que xale yooyu noonu mën épanouir, ñu wan leen ay affaires. Donc après ça, le dimanche aussi, ñu ngi tase DC Dakar Sacré-Cœur. Dañu am benn match foofu contre benn équipe école de football bu nekk HLM. Ñu ngi organisé wu foofu au niveau de Dakar Sacré-Cœur.
Très bien. Donc mu nekk lu am solo, mais Diop, man en général damay wax suivi bi après lan lay doon ci sa xalaat en tant que homme civil ngay prôné li nga xamante ne moom mooy jubal, dëggal, leeral.
En fait, li may njëkk a def mooy féliciter boy bi. Ndax Mohamed Dieng, ndax bu ko neexoon dam nekk ci leneen, mais jël na yitteem, xelam, xam-xamam ak koom-koomam bu néew, nee na day dimbali taalibe yi.
Mohamed Dieng.
Ndaw ñii lañ war a jàppale, ndaw yii ñun moom lañ war a jàppale, ndax tey boo gisee situation taalibe yi nekk situation bu dramatique, mooy ku ci nekk da nga ci gis sa bopp. Man nag awma lu dul di ko gërëm, di ko sant ak képp koo xam ni da nga mel ni moom.
D'accord.
Mais li may proposer man comme solution. Affaire taalibe yi, yow daf la naqari. Damay laajte.
Ndax daf ma naqadi?
Situation bi ñuy dund nii.
Ndax daf ma naqadi?
Waaw.
Bon, xool ko sa bopp.
Non, damay laajte.
Ah, man tam dama lay laajte, mais bi.
Non, man daf ma naqari.
Mais attends, raison, mais c'est la raison ma ñu invité ko pour mu waxtaan.
Waaw, ci laay gën a mun a continuer li may wax.
D'accord.
Daf la naqari, xam nga.
Waaw, dàq na.
Naqari na Sall bi, naqari na kii. Mais na sénégalais bu nekk, kër gu nekk jël benn taalibe yóbbu këram, ñu set.
D'accord, ayca ñu tàmbale ko ci yow.
D'accord na.
Ayca.
Wallahi d'accord na.
Waaw, déedéet.
Na sénégalais bu nekk jël benn taalibe yóbbu ko këram, daf ko ni sa doom.
D'accord.
Ñu seet ndax taalibe dina am ci mbedd bi.
Très bien, le mot de la fin, Mohamed.
Donc ñi ngi ñaaxaat ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, mais aussi vous, surtout vous, ñi ngi leen di wax parce que yéen tamit am ngeen ci part de responsabilité, ngeen jàllale message yi pour que au moins ñëpp yëg ko, ñëpp mën a ñëw jàppale équipe bi, parce que jàppale équipe bi moom mooy jàppale taalibe.
Loolu mooy suñu part de responsabilité. Ñun suñu bos matale nañ ko ndax invité nañ la, yaa ngi ciy wax. Voilà.
Waaw, mais du doy, du doy.
Waaw, du doy, waaw, mais saa yoo ci bëggee communiquer, jàppoo ne que ne ubbil nañ la bunt pour nga communiquer ci.
Waaw, mais ñu ngi lay invité waale yow tamit pour nga ñëw. Soo ñëwee ñu xaw laa doyalal tuuti rek.
D'accord, très bien.
Donc ñu ngi invité ñeneen ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci plateau bi.
Incha Allah.
Ay Fatawa, yéen ñëpp ñu ngi leen di invité pour ngeen ñëw.
Sall bi ngay invité mu ñëw samedi, incha Allah.
Non, ñëpp ay ñëw, ñëpp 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 ñu ngi invité ñëpp.
D'accord, très bien. Kon Sall na nga waajal, ah, bés baa ngi noonu. Waaye ñu ànd ak Serigne Mamoun Mbacké, Serigne Mamoun Mbacké ak kuréel CRDS, collectif des ressortissants du Daara du Sénégal. Donc yéen yaa leen di amal loo leen di benn journée culturelle boo leen def foofu ca Guédiawaye dimanche 25 mars à partir de 18h. Ma bëggoon nga wax ñu seen kuréel bi nii nga xamante ne nee ngeen collectif des ressortissants du Daara fii ci Sénégal, journée bi ngeen di amal nii, lan lañ ci mën a séntu?
Auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Makhtar. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu émission bi parce que yaakaar naa ne yàgg nañ ko seetaan di ko rafetlu, moo tax ñu amoon bëgg-bëgg ñëw teew fi. Macha Allah, di siyaar suñu mbokk bu baax Alxaaji Sale Bigué. Serigne Modou Mbacké Niang. Xam ne daanaka journaliste la boo xam ñu ngi ko doon topp depuis Diso FM. Ak sëñ Diop. Soxna Jaariyatullaahi suñu maam. Di nuyu ñëpp, sëñ Thiam, macha Allah, Cheikh Abdoul Fattah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Macha Allah, waaye nuyu boobu ak ziar boobu nag dañ ciy jiital Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ñaan yàlla na Yàlla yàggal ko.
Amiin.
Te yàggal fi mbooleem xalifa généraux yi. Tabarkalla. CRDS mooy collectif des ressortissants des daara du daara des daara du Sénégal.
D'accord.
Di collectif boo xam ne ay ndaw dañoo daje sos ko.
Objectif yi nga xam ne moo taxoon ñu sos ko, mel na ne am na bu ci Mohamed mi laal, mais bari na côté yoo xam ne d'accorduma ak moom. En même temps d'accorduma ak commentaire u Sëñ Diop, waaye loolu indi wuñu fi. Donc dañuy wax li ñu fi indi. Donc CRDS mooy collectif des ressortissants des daara du Sénégal. Li tax ñu créé ko, taxawal ko, mooy dañoo gis jafe-jafe yi nga xam ne ressortissants daara yi ñu ngi koy am ci Sénégal. Ndax dafa mel ne benn këll ñaari mbattu, maanaam kii am na droit def éducation boo xam ne état da koy accompagner avec tous les moyens. Kii amul benn droit ci réew mi, maanaam amul droit état accompagner ko ci dara ci wàllu éducation. Donc loolu moo tax ñu ne dañuy taxawal benn kuréel goo xam ne dañ ciy bootu, donte état du jàppale ressortissants des daara yi, waaye ñu seet suñu ay propres moyens nan la ñuy taxawalee ay centre de métier yoo xam ne ki nga xam ne moo jógee ci daara ji, des na ko mën a récupérer ci biir centre boobu, defar ko ay formation de métier yoo xam ne formation professionnelle lay doon, yoo xam ne dana méngoo ak li mu bëgg a liggéey ci ak dundam. Bu bëggee agriculture war na ci mën a am formation, su bëggee informatique war na ci mën a am information, bu bëggee lu mu bëgg war na ci mën a am ay formation yoo xam ne formation qualité professionnelle lay doon, yoo xam ne dana ko mën a gunge ci ak dundam.
Modernisation des daara.
Oui. Modernisation des daara, ça pour moi leneen la, mais lii it leneen la. Donc ndax économie du Sénégal bu ñu waxantee mooy daara yi buñ ci génnee seen loxo day daanu.
D'accord.
Li Mouhamed mi wax léegi muy xale yi nga xam ne ñu ngi taxawaalu ci mbedd yi. Man du ma ne taalibe, parce que saa boo ne taalibe rek da nga koy adressé directement ci daara ja. Parce que te xale yi nga xam ne ñooy taxawaalu ci mbedd mi, xale boo ci téye ci loxoom ñaare nga ne ko nañ ànd, nañ dem nga ànd, ñu ànd ba fa nga dëkk, du la dugal mukk ci daara. Kon kooku bàyyi ko wut ci daara.
D'accord.
Ci kër la dëkk.
D'accord.
Mais ñu baree baree bare nag pour gàkkal daara. Du ma ne Mouhamed loolu la jublu, du ma ne Sëñ Jóob loolu la jublu, jubluwuñ loolu. Parce que nit ñu baax lañ te lu baax a leen tax a jóg.
D'accord.
Mais ñeneen laay wax. À chaque fois buñ ne taalibe yi ñi ci mbedd mi rek dañ leen di adressé ci biir daara yi, or ñooñ duñu ay doomi daara. Man ci donga daara laa woon. Njaareem laa jàngee. Ci daara yi. Mais bu ma masaana bëgg a lekk, damay génn pour wuti lu ma lekk. Su ma masaana bëgg a naan, damay génn pour wuti lu ma naan. Mais loola tey jii rëccuwuma ci dara.
Macha Allah.
Mais nag daaw ma ko defee ak façon bi nga xam ne moom la ko xale yi defee. Mooy nga génn 8 heures ba midi nga nekk ci mbedd mi taxawaalu. Loolu état da cee war a jóg xeex ko. Te ñun pare nañ pour accompagner état. Parce que dañ ne comme ñun ay ressortissants daara lañ, nekkoon nañ ci daara ji, jaar nañ ci.
Waaw.
Suñu état dégloo, sénégalais yi dégluñu. Avec maanaam point yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw taabal ji, incha allahu taala problème boobu dañ koy daal di régler nu mu gën a gaawee.
Très bien. Léegi lan la ñu mën a séntu ci journée bi nga xamante ne dimanche la nar a am 25 mars foofu ca Guédiawaye?
Journée bi day journée boo xam ne bu am solo la, ndax ñu ngi ciy séentu lu jëm ci wàllu social. Ndax xam nga banlieue bi dafa bari ñu fi dëkk ñoo xam ne nii seeni loxo jotut seen ginnaaw, sonn nañ trop. Donte état mi ngi góorgóorlu, mi ngi def lépp lu mu man, mais nag état mënula matale fépp, mënula matale ñëpp. Kon nag bépp sénégalais boo xam ne am nga ay pexe, bépp sénégalais boo xam ne am na foo mën a dugg génn fa, am na loo mën a génnee sa poos ngir teg ci kaw taabal ji, ngir dimbale ki nga xam ne bu añee sóoraalewul reer, bu réeree sóoraalewul ndékki, bu ndékkee sóoraalewul añ, kooku Yàlla da lay fay.
D'accord.
Suñ borom da lay defal tawfeex. Looloo tax ñu programmer avec suñu ay propre moyen ne danañu génnee ab somme jënd ci ceeb, diwlin, li nga xam ne Yàlla may nañu ko ci kàttan ngir ñu mën cee jàppale ñi nga xam ne ay néew ji doole lañ.
D'accord.
Loolu benn point la ci wax ji.
Très bien.
Dana am benn waxtaan woo xam ne nii moo fay am, docteur Serigne Khadim Mbacké bu IFAN ak imam Khadim Ndiaye bu Fadia, incha allahu taala ñoo ko war a def. Muy waxtaan woo xam ne dañ ci waxtaanee nan la ñu war a def ba nit ki bu duggee ci daara ji jàng alquran ba pare.
D'accord.
Jàng xam-xam bi nga xam ne moom la bëgg a suivre, muy xam-xamu sharia wala muy xam-xamu arab. Bu génnee ni ki nga xamee ne Mohamed mii bu jógee ci école nasaraan bi jàng ba am diplôme, moo xam mu am master wala mu am licence wala mu am doctorat, pour mu am métier dañ koy recruter ci benn centre de formation ngir mu mën a am qualification. Nit ki bu jógee ci daara ji ñu permettre ko bu jàngee alxuraan ba pare, ba jàng li mu war a jàng ba pare, ñu récupérer ko dugal ko ci ab centre boo xam ne dana fa mën a am qualification. Pour moi loolu dana may Sénégal mu mën a doon pays boo xam ne pays émergence la. Parce que boo xoolee li ma wax léegi, économie du Sénégal Ma jeexalee foofu rek.
Macha Allah.
Économie gu Sénégal, soo ci génnee taxawaay bi nga xam ne sëriñ si am nañ ko ci ak daara yi am nañ ko ci, économique bi day daanu. Parce que tey jii ma wax la, mbooleem koo xam ne ma nga université di jàng, ñu ci baree baree bare, soo demee boo leen laajee lan lañ bëgg a def, mooy buñ paree dugg ci ay bureau yoo xam ne yu sedd guy la, yuñ kilim di seere ay dossier.
Waaw. Macha Allah. Waaw.
Ka nekk ca daara ja, xalaat bi mu amee mooy mu jéem a initier loo xam ne kenn mësu koo def, créer, comme ni ko Serigne Saliou Mbacké defee woon, comme ni ko Ablaye Dia bu Sénico def, ngeen baal ma ci publicité bi, ak keneen ak keneen ak keneen door.
D'accord. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Merci, merci.
Loolu day loo xam ne nii daara yi pare nañ ci, ñun pare nañ pour liggéey ci, te ñu ngi xaar état mu ñëw accompagner ci.
Macha Allah Mbacke. Dëgg la.
Ñu ngi ciy woo mboolem kilifa diine yi.
Jërëjëf.
Macha Allah, DJ Mokhtar, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, muy Cheikh Mamoun Mbacke, taxawal kuréel bi nga xamante ne bokk ci muy CRDS, muy collectif des ressortissants des Daara du Sénégal. Ñuy amal nag journée bu am solo, muy journée culturelle bu ñuy def foofu ca Guédiawaye le dimanche 25 mars à partir de 18h. Donc képp koo xamante ne rek bëgg na ci gis boppam, mën nga fa dem ngir njëriñ yi nga xamante ne war nañ ko fa waxtaanee, ñu mun ko wasaare ci mim réew. Ba tey Fata El Presidente ak monsieur Cheikh Sadibou Diop, muy coordonnateur du mouvement Alerte. Xanaa rek ma bàyyi la nga def le mot de la fin, une dernière question pour monsieur Diop, ñu jeexal ak Fata. Alaaji Sala def l'avis du jour.
Merci. Xanaa rek benn mot pour Fata d'abord, di ko encourager parce que yàgg naa koy topp depuis CBV, yàgg na booba gën na nekk booba tout temps xëy na sax waaye gis nga dafa yàgg xarañ, macha Allah nag ah loolu ba léegi mi ngi ci.
Moom ak Gougou loolu jamonoy HLM Padois la de. Issa Régi boobu lu ndaw la, lu tuuti la, waaw.
Waaw, dama koy suivre aussi. Bëgg naa nga jox ma ci artifiant yu yàgg yi, dama ko perdre.
Am na fi benn boy bu fi nekk ci régie bi, ah
Waaw, il faut nga jox ma ci son yi ah,
Waaw.
jamonoy Black Xel, jamonoy waaw,
parce que damay rap Jolof bi quoi.
Yii ko ancien la.
mais boobu lu non boobu lu ndaw la, waaw, boobu moo ci
Non, mbocc loolu waaw.
Waaw,
Merci.
boobu muy baxata quoi.
déggal day tooñ quoi.
Issa laay wax de, wax ma ak yow, waaw.
Wax man waaw, da nga fekk sama temps ba tey yow.
Dëgg dëgg. Dëgg dëgg.
Mais dama koy imaginer rek quoi, ni ko ne sa bopp bi dafa ngande woon, waaw.
Man nuru naa la loolu quoi. Yow ban génn fii yow ma gisee ak yow ci roq. Mais Diop, beneen question pour bàyyi la nga dem ah. Yaa ngi doon wax sànq mbirum programme, wax sànq ci lu bari fichier bi, d'accord ngeen ci que ni fiabilité mën na ci am, d'accord ngeen ci li nga xam mooy parrainage bi, mais yaa ngi doon dugg tam ci programme. Li ma jàpp mooy lan ngeen nar a wax Sénégalais yi, ndax fu ngeen dem ci ay goxu Sénégal fekk fa PUDC, plan Sénégal émergent, fekk fa ay chantier président Sall.
Waaw, man li may wax mooy xam nga Sall bi seede ci sa xarit du yomb.
Une minute ngay tàntu de. Abibou.
Kii suma rakk la.
Cheikh Sadibou, très rapidement.
Ah waaw, mais
Très rapidement.
Xoolal waaw, non, une
damay seede rek ci Fata.
Non, une minute.
minute moo ñu dese, s'il vous plaît. Tontu ci bu gaaw, waaw.
Waa kon maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di rafetlu émission bi.
Jërëjëf. Merci.
Di wax sëñ Mbacke bu la costume bi nax ndongo daara laa ni yow.
D'accord.
Man ngay wax loolu wala kenn sëñ Mbàkke bi ngay wax?
D'accord.
Sëñ Mbacke ban wax.
Très bien.
Ah.
Jërëjëf. Kon baax na Fata.
Waaw.
Waaw, donc album bi sortie bi en juillet lay doon.
C'est en juillet.
Waaw.
En attendant, demain, je fais un concert le 14 juillet au Monument de la Renaissance.
14 juillet. Monument de la Renaissance, waaw.
Et ensuite de ça, dinaa def Canal Olympia le 5 mai.
Inch'Allah.
Au moins des trucs privés pour xam nga wane un peu li mu bëgg def ak
Ak même scène bi ñu joxoon Grand Théâtre wala bu ko gën a grand.
waaw yu gën a sax compact. Yaa ma gën a xam.
Toi-même tu sais.
Kontaan naa trop si invitation bi.
Très bien, merci beaucoup.
Yow xam nga, je suis toujours fier de partager le plateau avec toi parce que xam nga voilà loolu la moom papaam la nekkee sama wóllëre ndeysaan ba
Merci. Merci, c'est partagé. Histoire la quoi. Dëgg la.
Ah ndeysaan, yàgg na.
tey xam nga.
Dëgg la.
Voilà, kontaan naa trop. Cheikh grand bi sama xarit la moom it yéen lu yàgg la daal.
Waaye yàgg na, yàgg na.
Dëgg la.
Merci beaucoup aussi frère si clin d'œil bi Mohamed mon am jërëjëf.
Jaajëf. Merci. Jaajëf. Très bien. Alaaji, ñu bàyyi la nga def avis du jour.
Waaw, li ma waxoon rek, xam nga ne woon naa la ñaaw amul. Ki nga dendal te mu rafet rek moo la feeñal. Moo la ñaawal.
Waaw.
Te réew mi dafa mel ni dañoo am benn poudre bu ñuy xëppante suñu biir. Te poudre bu ci nekk boo ko xëppee sama rek bu fompo sa bopp ngay gisaat. Fi may waxee nag fu xóot la. Rabu àll yi bañ leen dajalee dañuy seet ki ci gën a ñaaw rey ko. Golo dafa jékki-jékki rek jooy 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 métti, ñu ne ko golo looy jooy, mu dama yërëm di jaay bukki. Day influencé. Bàyyi leen influence bi. Bonne nuit.
Très bien. Jërëjëf à la Badola. Merci beaucoup. Ça a été un grand plaisir de partager ces moments avec vous, très chers téléspectateurs. Di def mention spéciale président Mbagnick Diop mi nga xamante ne moom lañ jël def ko meilleur entrepreneur 2017. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bonsoir, à demain. Toi-même tu sais.